2019. Mu ne li xew Sénégal nii mu jur jàmm, am na dëkk yu mu doon xew. Rayante nañ.
Maa la ko wax.
Mu ne bu la neexee xasal wolof yi, saaga leen, nee na dañoo naaw fekk wax leen lu nekk. Mais seen bëgg jàmm. Am na ni ñu dominé. Bu fekkoon tey am na yeneen ethnie yu ko dominé ba nëgga ni ñooñu jël nañuy jaasi taxaw ci mbedd mi parce que bari na lu xew te du yoon.
Rwanda li fa xew.
Voilà, léegi nag yow ku mel noonu, yow fi nga bokk ba tax ngay wax loolu, yow ñoom dañuy dàq loolu. Wolof du la wax ne la maa baax maa nangam, daf naan la sax làkkat du tooñ. Pourtant wolof waxu la du wolof du tooñ de. Làkkat du tooñ la. Pourtant da ngay gis sama benn xarit làkkat dafa toog ne ma man nangam laa, du ma tooñ. Ma ne ko yow gàtt nga xel. Ma ne ko est-ce que xam nga lii ngay wax déjà ci wolof nga ko wax? Ma ne ko xamoo yow sa du léebu bi, proverbe bi du sa làkk. Proverbe bi ci wolof la. Ma ne ko lu tax wolof am ko? Muy parce que daf ne doomam ki amul compréhension bi nga am ci mbir, soo jotee ak moom yaa ko tooñ. Même bu dee sax yow yaa ko tooñ, parce que yow yaa waroon a xam ne kii nii lay déggee wala nangam ak nangam, moo tax baat boobu jóg. Gis nga loolu, kon boo bokkee ci ethnie boobu, da ngay moytu. Li tax Sénégal di Sénégal te ba ndëga nii président 100% wolof amagu fi.
Non.
Abdoulaye Wade bii ñuy wax nii sax, le fait que baayam ay Kajoor Kajoor, mais ndeyam soose la, ma nga ca Uddukaar Casamance fa la dëkk. Adja Seynabou Daabo. Mooy ndeyam.
Yaayam.
Tey yaa ngi xool loolu, maanaam te gis nga yow yaa fi yaa moom. Doy na sëkkub cër, waaye yaay séddale doy na sëkkub cër. Keroog dama doon déglu benn kii, mooy chaque année wolof yi nekk Mauritanie dañuy gaaral seen culture. Bu daaw bi boo xoolee lañ fa indi ci ay culture, te saa yoo ko waxee fii ñu ne la nangam tey ci làkk sàngam la, làmbu làkk sàngam ñoo ko kii nangam, te li nga ci fekk yépp ay baatu wolof la: tequm biir, galgal, xatar bi, Buslu buslu buslu, nooju, bàkk, Sengoor, fàqat, yooyu yëpp yi nga ciy gis loolu la.
ay padum jàllale, ay padum jàllale. Fàqat.
Boo ciy gis lu néew.
Dëgg la.
Moom moo ci même ba ci bàkk yi sax tuus. Njuug nga ciy fekk muy bu
Ay Senghor, ay Senghor.
bu séeréer ak yoo ci jël.
Lépp kay.
Yooyu noonu dafay taxaw. Léegi yow bi ñu waa Mauritanie defee, nga xam ne wolof yi foofu bu ñuy mat matuñ fa 15% wala ci la ñuy toll. Ñoom bi ñuy gaaral, parce que foofu sont minorité, kiy nekk minorité mooy soxla saa su nekk ngay wane naan man la, man la, man la. Gis nga kii tey bu doon wax Omar mii, buy wax ba mu yàgg mu ne am mag ne ma, automatiquement damay xam ne baayam lay wax wala maamam. Wolof du wax ci baayam.
Waaw, dafay.
Du wax ci naag pour wax la maanaam philosophie morale xeet boobu boo ci bokkee, maanaam moom mënul prospérer.
Daal.
Loolu mu bëgg mën na am France, mën na am ci yeneen ethnie, mais mënoo doon wolof ba pare di ko wutaat ci biir kolof gi, mënta nekk. Loolu moo tax lim jéem wolof yi ñoo ko njëkk a bañ ci li mu doon fexe, ak surtout nag mu toroxal Ousmane ci wax joo xam ne Ousmane waxu ko loolu. Ousmane dane rek nañ moytu yu mel noonu. Parce que yow nga xam ne loolu dalay xañ, xañ gi la loolu di xañ, nga jóg ne daal di wax baatu fen ba wax nangam, mais démb la leer. La Maître El Hadji Diouf di faral di wax. Nee na ku muñ ku ñam jàkkaarloo xam ne jëwoon
Jëwoon na.
Maanaam démb xaaral xaaral. Maître El Hadji Diouf dane ku ñam jàkkaarloo xam ne jëwoon neex. Tahirou bi ko Ousmane tontoo. Xoolal waxam yu njëkk ak bi mu taxawaatee di jàkkaarloo.
Ak nu yàgg-yàgg.
Man ta jàkkaarloog micro bi.
Waaw.
Man li mu doon wax, man mi nekk ci kaw, dégguma ko après parce que dafa jéggi nii naan nii Ousmane nii ba pare sëgg. Xool leen ñoom ñaar baax, maanaam dafa dégg bàyyi micro bi jublu Ousmane. ba pare sëgg.
Di ko xool. Moom nag daa bëgg Ousmane nag.
Non, bëggeel bi leneen la. Waxaguma ci waxu bëggeel, maanaam tey buñ la waxee dara. Xam nga c'est pas rien que nit buñ ko waxee nga wokku ndong wala yenn affaires yi ñëw ak yooyu. Day feeñ. Borom caméra bu waane nag moo fa nekk démb, maanaam Ousmane day tontu koo xam ne laajoon na nangam, suñu kii sax dañuy braqué ci yooyu.
Braqué.
Mais en général bu dee ku def dara buñ ko wanee, maanaam li ñuy wax expression faciale am. Maanaam communication non verbale.
Lan la jox yow?
Waaw, non, da ngay xam ne il est atteint, maanaam parce que li ñu koy wax xam na ne moom même ci làmmiñam wanu la ko, mais cër yi mi ngi lay wan ne carrément kii dana yatax. Abdou Mbow ak loo ko mën a waxal mooy li muy wax yépp, moom xam na ne amut ak Ousmane Sonko affaire. Ñi mu amal affaire, man boo ma dégloo chaque fois nii sa caméra bu may waxal. Man nit du ma gis parce que yow à travers yaa may poser question, mais man askan wi laay waxal.
Bien sûr.
Moo tax sama caméra laay amal affaire.
Fixé ko.
Léegi Tahirou, da ngay gis démb bi muy Sonko di wax, bi muy ñëwaat naan ko est-ce que mën nga ma garantir ne nangam mi ngi piège Sonko. Xam na ne li mu xam, li mu jàpp, loolu la Sonko xam. Loolu c'est tronqué, maa ngi ko waxaat fii ANSD, c'est tronqué, ay tappale la.
Waa ji Sadikh Bey mi ñu ko dénkoon lu dafa maanaam jalgati mbir yi pour favor Macky Sall ci seen ay résultats 2019. Biñ paree lu lañ doon continuer la fa am dara baaxu ci. Mënoo foofu nga taxawoon renseignement 2013 ya fa génn, ñu ne la l'ethnie wolof c'est 47 43,7 %, l'ethnie pulaar nangam nangam nangam. Gis nga li waajooju doon wax démb muy fuutanke bi bay taxaw naan bu leen tas nangam. Loolu li tax mu am, dama koy wax fii, Macky Sall moo ko def. Wolof yi ci boppam ñu génne ci lébu yi. Lan mooy jubluwaay bi? Parce que boo gañee élection daal di ne ñii favorable luñ ma wala Kajoor fa wala Bawal wala nang, comme yow yaay pratiquer noonu, psychologiquement da ngay jàpp ne ñeneen ñi loolu la ñu kii. Waaye Pastef détail yooyu dañ ko sori. Léegi li tax loolu am mooy bi ñu ñëwee renseignement 2013, lii dama koy wax parce que man soo ma woon ma wax la ko fi ñu ko teg, parce que dama ci def ay gëstu, même dajeeg ñi ñu doon yebal 2000 bi ñu doon yebal. Di leen jox seen tablette yooyu, li ñu leen waroon a fay sax fayuñ leen ko. Maa la ko wax, liñ génne woon waroo leen ko fay, tant de milliards yooyu demul ci ñoom. Loolu bi ñu demee dama ci dajal koo xam ne dafay taxaw di def renseignement, may wax ko ne ko sëñ bi, man dafa am lu ñu ma soufflé, dama jiite benn kuréel bu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Su may wax loolu dafa am groupe yu bëri yoo xam ne maa nga ca ak Tahirou ak yooyu, bu voté doon am sax ñooñu moom lañ doon voteel. Man sama bopp bëggoon nañ ma nekk député. Parce que lan yu Macky Sall doon def. Bañ koy waajal ñu ne buñ demee ci nangam ak nangam, yow da ngaa war a dem nekk ensemble. Biñ ma ko waxee, biñ jubee affaire, maa bañ. Parce que dama ne leen liñ bëgg yëpp mi ngi ci projet bi. Su may nekk député ci projet bi laa koy nekkee wala mu bañ a nekk. Man maa mujj désister. Mënoon na maa dugal de pour des raisons, am na ñoo xam neexu leen ba léegi. Léegi nag ci renseignement bi biñ ci tollee, biñ ma ko waxee, dama dem daje cee kenn ba ñaar sax. Ma ne leen sëñ bi nga baal ma, dafa am lu ñu wax ci recensement bi. Muy ne léegi lébu yi dañ leen a bëgg a génne ci wolof yi. Dëgg la li pulaar yi xeex ne nañ boole ñëpp ci seen biir. Parce que boole wuñ ci woon lawbe yi wala nangam, mais law boo ko laajee am na lawbe yoo xam ne li ñoom biñ ñëwee boole watuñ woon, booleetuñ woon leen ci. Mais booleetuñ seen bopp. Am na ñoo xam dañ lay wax na la wolof lañ wala nangam nangam yooyu, ñoom ñu bëgg ne léegi bu leen kenn tasaareeti te muy dëgg. Mais suñ leen commencé woon a tasaare, xaj na xeebante bi ci entre nit ak nit wala ñi bokk ci benn kii, mais bu ñu leen bëggee boole amul problème. Mais boole leen, mais bul tàkkale wolof yi. Parce que lébu dialecte la ci wolof. Te am na lébu yu ko nangu, yoo ay kilifa yi lébu yoo xam ne pour lañ ca mën a amee moo taxoon ñu nangu ko, parce que ñoom ñoo ko war a kaas. Su jotoon ma tuddal lay tur. Am na ñoo xam dama leen ci bind. Laaj ci ñoom ay Sëriñ Dakar, Sëriñ Dakaaru bii jaar naa ci, ma wax ko fii mu leer, jaar naa ci doomam pour jot ko, pour wax ko ci mbir mi, parce que dama jàpp bu ñu lay wax Sëriñ Dakaaru war nga taxaw benn instant tamit, lébu yi dialecte lañ ci wolof, war nga défendre loolu, rawatina koo xam ne yow sa maam kokki la jóg ñëw ñu fal ko Sëriñ Dakaaru. Kii jaraaf Youssou Ndoye ku baax la tey ci kii bi du xàjjale. Mel na moom nga ciy waxal muy taxaw di wax loo xam ne luy boole wolof yi. Non, c'est très important li ñuy wax nii, parce que dafa ñëw ensemble démb. Mais ñëw gi ñëw ensemble dafa baax, parce que Sonko du ci yàgg yegg, mais man maay am obligation wax ko, parce que fi ma faree la. Biñ ko waxee wax nañ ma Ablaye Makhtar doomam waa ji Malick la yaakaar naa, jaar naa ci moom pour am audience pour loolu. Am beneen jarbaatam boo xam ne ñoo bokk kenn keppaango pour ñu régler problème boobu, parce que moom mënoon na cee wax. Du yoon ñu ñuy tasaare, mais amut.
Merci beaucoup.
Biñ ko defee kooku, xam nga lu ma waa ji wax kii bi ma koy introsé ci loolu. Mu ne ma grand ànd ak lii sax ñu génn ci lébu yi, mu ne ma bu résultat yi génnee. Ma ne ko ah, mu ne ma loxo dal gémmiñ. Mu ne ma dangay am ñoo xam da nga ciy dem yaakaar ñu yor yeneen sant sax, mais boo leen laajee li ñu lay wax olof laa lay wax. Lañ lay wax. Mu ne ma suñu yeggee, mu ne ma da ngeen ëpp 50%. Kon xam nga kon bi ñu demee tey lu jógee 2013 nga nekkoon 43,7. Léegi bi ñu ñëwee ci renseignement xam nga lu ñu wax? Dañu ne ñiy wax wolof, ñi koy wax 50% la, ñi koy wax lañ bind ci affaire bi, te loolu du dëgg. Renseignement 2013 mënul ñëw ne ñiy wax wolof ci Sénégal c'est 98%, maanaam 43 cent 43% mooy l'ethnie. Léegi yow nga ñëwaat ci beneen daal di ne ñi koy wax, léegi yow ñi koy wax mooy ñi ko dégg ñëpp. Nga ci bëgg a jóg, yooyu ay tappale la. Ak yeneen yoo ci def yoo xam ne pour gonfler ay chiffres ci élection boo ko bëggoon a def yëpp, jël benn département nga xam ne la fay voté sax moo ëpp population ba. Yooyu tappale yooyu lu fa génne baaxut. Kon loolu Tahirou xam ba soupçonné ko, Sonko ko gën a xam, mais ab institution du def ba pare.
Ci loolu nga war a sukkandiku ngay ñëw di leen teg. Moo tax Sonko ne ko jusqu'à preuve di ko gis nga baat bi ni mu ko tontoo. Parce que li ko Tahirou doon laaj foofu, mi ngi naan ko est-ce que confirmé nga ne nangam ak nangam, léegi bu ëllëgee suñ defaatoon nangam mu ne waxoon naa dëgg. Sonko nag ne ko nit mënu laa wax ne la 18 millions 300 nga. Nga nangu ko. Mu ne la nangam étranger sangam 200 et quelques mille la. Ne la nangam nga bëgg ko dàq. Léegi lan ngay def léegi foofu mooy nit ki bu ñuy wax homme d'état, mooy esprit homme d'état, mooy li fi nekk da nga koy nangu, parce que bu ëllëgee loo wax luñ taga dogal da nga ko war a nangu. Foofu loolu la Sonko jàngalewaat foofu. Léegi nag ci diggante Sonko ak Tahirou, muy patriotisme ak nationalisme, man waxoon naa ko fii. Dañ ne patriotisme mooy c'est l'amour des siens, maanaam te bëgg sa bopp. Mooy li wolof di wax sama bopp ma la gënal.
Du bañ naa la.
Du bañ naa la. Ñu ne la nationalisme, c'est la haine des autres, mooy man bëgguma la.
Bëgguma la.
Comme ni waa ji waxoon naan maamam sama xol dugaluma la ci. Loolu noonu ñaari baat yooyu ma taxaw ne la man bëgguma la, ak ma ne la ah sama bopp ma la gënal.
Du bañ naa la.
Du bañ naa la. Loolu mooy différence su patriotisme. Kon lu baax ci nationalisme mi ngi ci patriotisme. Lu bon ci patriotisme mi ngi ci nationalisme. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Merci beaucoup ça.
Maanaam lu baax ci nationalisme
Waaw, dëgg la.
Leer na kay.
mi ngi ci patriotisme.
Waaw, lu bon
Lu bon ci patriotisme, bu dee am na fa lu bon, ma ngi ci nationalisme.
Waaw, mi ngi Kenn mënu leen bàyyi sama
Léegi foofu ñaari ñaari déedéet, ankay patriotisme moo baax. Parce que problème bi mooy moom dàqul kenn te fa muy am fu ci nekk boot di lay doon. Léegi Tahirou dafa bokk ak Sonko combat, mënoon naa pros fenn rek la mën a amee doole. Mooy Sonko demoon ba échec, Yàlla tere. Ku mel ni Tahirou mën naa bokk.
Te nationalisme dafa jéggi loolu lépp sax. Boo demee ba am doctrine nationaliste, bépp entreprise étrangère fi.